Amuñu benn wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba. Yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo di sunu borom, defuñ borom keneen ku dul Yàlla, defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind, amal ñu am de doxal suñ.
Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, te di leen ñaanal Yàlla, tey sàkku ngeen ñaanal Yàlla. Xam naa dafay mel ne kàddu gi ñuy waxee mi ngi jóge ci kàddu gu sell di Mawlana Baye Serigne Ndiaye, kenn ku ne xam ko ci ahlu bi, ci yar ak teggin. Jëmm jooju nag bu ñu koy wax dafay mel ne dañu njëkk ci ziyaara bi ak ndokkeel gi sang Seex Jomaay, di ko nuyu bu baax Diouf, di ko ziyaar, di nuyu baax tamit sang Seex Jomaay mi xam ne moom tamit Maam Cheikh Sall moom tamit ñu ngi koy nuyu baax, di ko ziyaar, di ko ndokkeel. Di nuyu baax Sëñ Abdou Ngom, ndax moom defe naa ne cantam gi Fatick lañ xamante woon, waaye boobu ba léegi li may faral di wax naan kenn la si kenn Cheikh Moussa yi, te boo ko xoolee xam ne kenn la, mooy si yar beeg teggin bi ak itte ju kawe ji. Kon sëriñ bi ñu ngi lay ñaanal suñu borom yokk la, yëkkati la te sàmm la. Beneen ba si topp ñuy nuyu bu baax a baax a baax a baax Baye Fallou sang Cheikh Souleymane Niane di Sèvres, di ko nuyu bu baax, di ko ndokkeel, di ko ñaanal Yàlla, di ñaan suñu borom subhanahu wa taala dolli koy xéewal ki teraanga. Dañuy sant nag suñu borom subhanahu wa taala, waaye di sant tamit Cheikh Moussa, ndax dafa mel ne jataay bii ñu toog tey kenn ku ne xam na ne li ñu fi yëkkati te indi ñu fi mooy benn kaddu di baatub laa ilaha illallah. Baat boobu nag dafay mel ne kon ñun dafa am luñ solo, te lañ solo mooy la maam Cheikh Ibrahima Fall solo woon, dafa mel ne tey loolu lañ solo. Ndax Cheikh Ibra kenn ku ne xam na ne dafa topp ak suñu maam Adama Gueye, xamal ko ne ko tànk bi Yàlla la topp ngir jëm si Serigne Touba. Tànk bi Yàlla boobu mu topp nag, bi mu dikkee si Serigne Touba da ko gaaral ne ko tànk bi Yàlla la topp, waaye da lay leer na leer Yàlla tànk bi suñu maam Adama Gueye la toppoon. Kon tànk bu ñu gindi si Yàlla moom la toppoon. Loolu nag dafa mel ne tey seen jëmm yii loolu la teew si, mooy lan? Mooy baatub laa ilaaha illallah ngeen dikk ngir seede si ko, ndax kenn ku ne xam na ne bis bi bisub seede la, muy seede laa ilaaha illallah. Laa ilaaha illallah nag Serigne Touba moom moo ko tàllal, tàllal gu wér boo xam ne nii mboolem jullit yépp xam nañ ne moom moo ko tàllal. La tax mu tàllal ko nag yëkkati ko, dafa am ay mbir yu nekk sa biir laa ilaaha illallah. Ndax bu Serigne Touba taxawee ne ama dawaamu sikkiri fa huwa akbaru min kulli ma kaana muridu yuksiru xalxutu zalika bila asrari wala ubali bi sawir inkar wa kullu man saalani fala jaab qabla wala tujud ahli kitab. Kon am na lu mu joxe. Laa ilaaha illallaah jooju nag xam ne Serigne Touba moom la joxoñoon, dafa dikk andi benn aaya boo xam ne nii dafa mel ne Yonent bi saa salaam moom moo ko jox. Yonent bi nag bi mu ko koy jox dafa wax ne ko rabbi asabaka bil himmati wala turabbihim bi darsi. Na nga xam ne aaya bii ñu la jox ni lii nekk si aaya alquran bi moom la digal, mooy si téere Masaalikul Jinaan la fa nekk moom la lii di ñëw di dëggal si. La taxoon nag sëriñ bi ñëwoon booba fekkoon nañ am na nit ñu fi fekkoon, fekkoon na fi julli, fekkoon na fi woor, fekkoon na fi natt asaka, fekkoon na fi joxe muurum koor, waaye nag anaka lan la nit ñi manqué woon mooy tawhid illahi. Tawhid illahi boobu nag xam ne nit ñi dañ ko manqué woon, moo tax sëñ Cheikh Moussa wax wax ju am solo te nit ñi bàyyiwul ko xel. Cheikh Moussa dafa wax ne jaamu Yàlla ba ñu ba suñ borom dajale ruu yépp daane aras ba rabbukum, ndax duma seen borom, ruu yi taxaw ne xaalu balee, nee na bés boobu la jaamu Yàlla wàcc. Waa kon jaamu Yàlla mooy lan? Yow da ngay dugg si diine lislaam, ñu ne la tey waxal laa ilaha illallah ngir nga dugg si biir diine lislaam, waaye nga dikk dugg si diine lislaam ñu jox la am ndox na la sango, ndox moomu boo ko toppee ba set fan ngay mujj? Allah ngay mujj. Kon sant Yàlla.
Kon damay faral di wax naan ne ndox moomu nañ ko bàyyi xel bu baax. Ñun ba ñëwee di jaayanteeg Yàlla, lañ jaayante woon ak moom, moom la saxaaba yi jaayante ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mooy inna Allaha astara mina al-mu'minina amwalahum bi anna lahumul janna yuqatiluna fi sabilillah. Te loolu saxaaba yi jaayante woon, ba ñuy jaayante dafa am lu ñu bëggoon. Dama lay faral di wax naan nañu bàyyi xel bu baax a baax a baax Cheikh Mouhamadou Habib mii li mu wax sànq, ndax dafa wax wax ju am solo. Xam nga nitu Yàlla yi bu ñu ñëwee lu ñu joxoon ñu ne day dëgg. Damay faral di wax naan Seydina Mohamed mi ñuy wax Seydina Mohamed dund na ñaata at ci biir Makka ba am bàyyam ju xam ne nii mooy bàyyu taxam, dem na ba wëlbati ko jël doomam ne ko doom ji yow laa koy may, wutal ko kër boo xam ne ni ëllëg fa la war a dëkk. Daan na ko bokk naa sama njaboot. Keroog nga xam ne Yàlla def na gane si àdduna, dafa goreel ab jaam ngir jëmm jooju. Jëmm jooju di liggéey, di liggéey, di liggéey, di liggéey ba xëy taxaw daan na suñu borom subhanahu wa taala moom moo ko yónni. Mbokki boppam ñoo njëkk a taxaw ne ko moo mbokki boppam ñoo njëkk a taxaw ne ko dëgg, te ka neex ko dëgg dëgg kooku bàyyi taxam la. Bàyyi la ñu xam ne nii bàyyi la ju sës si moom taxaw ko ne ko li nga woote du dëgg. Kon la mu weddi woon du jëmmi Seydina Mohamed, waaye nabi yu jiñ doon wax sànq moom la weddi. Moo tax nabi yu jooju jëpp suñ junni Yàlla tey bay suñ junni Yàlla tey jii képp ku ko yor na nga xam ne des na la weddi. Sànq sang bi mi ngi koy wax, sang jumaay, sang bi yaa ngi koy wax sànq, waaye dama bëgg nga xam ne weddi googu mooy dëgëral xam-xamu Yàlla bii. Serigne Touba bi mu nekkee si njaareem 300 naafiq ak 14 ñoo nekkoon si biir kees gi. Di tër bi bis bu set guddi bëccëg di daw si biir kees yi. Te lan moo leen taxoon a jóg mooy yàq liggéeyu Serigne Touba bi moo ko taxoon a jóg. Cheikh Moussa mii keroog ba mu door liggéey bii da nga dégg la mu wax, nee na njëkk naa woote jotaay boo xam ne nii ba ma ko wootee nga nekk seen biir wóolu ko laa def, dama wóoluwut ay mbiram, moo tax ma dàq jotaay ba beneen junni jàll beneen junni Yàlla jamono ma jotee leen mbooloo mépp jox leen la ma leen bëgg a jox. Kon na nga xam ne dëkk bii boo ko fi wootee moom fokk ruu yi am yu gàntal, waaye nag damay faral naa xam-xam bi liggéeyu ndey moo koy matale. Yenn saa yi nga gis nit yéene ko ko jox ko ko ba koo dimbali, waaye Yàlla la mu waxoon bàyyi yonent bi loolu lay dëggal foofu. Du ko jug rek xam-xam bii mu jël ko mën koo yor ba jëfandikoo ko, déedéet. Damay faral di wax naan am na ñuy sóobu ba nga jàpp ne sóobu nañ ñu jékki-jékki génnaat sa sóobu gi di ko toog fañ toogoon. Ñooñu nag weddi dong la ñu dikk di ko dëggal. Moo tax damay faral di wax naan laa ilaaha nañ ko bàyyi bu baax. Naafiq yi lañ la xam ne nii moo leen tàqale woon, moo leen tàqale woon ak mboolem saxaaba yi xam dañoo dëggal mooy lan? Mooy jël baatu laa ilaaha illallaah bi di tawxiid wéetal ko seen xol te boolewuñ ko dara. Kon damay faral di wax naan laa ilaaha illallaah xol bu mu nekk texe dong moo si nekk. Kon Cheikh Moussa la mu waxoon nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax. Jaamu Yàlla ndegam aras bi rabbukum la ko suñ borom santaane ba ruu yi wàcc fii, ruu yi ba ñuy wàcc nañ bàyyi xel wàcc gi gan façon wàcc la. Guddi gii xam ne ni tey taxaw ngeen ko, damay faral di wax naan rajo yi dong wala borom rajo bi boo ko laajoon tey guddi yi mu toll yëpp noppalu ndax lan soirée bi su set wala boog ay caaxaan bi su set. Kon tey gis nga ko bu ñu taxawee di jëmmal kàddug Yàlla gi, la tax ñuy jëmmal kàddug Yàlla gi mooy lan? Mooy dañoo bokk si ismullahi. Waaye ku nekk xam dañoo bokk si ismu seytaan, gis nga leen jamono junne ñu ngi si ay fooki caaxaan. Kon nañu xam ne jataay bii képp ku fi teew mën nañoo dóor sa loxo ne say bakkaar set na àdduna, set na alaxira, suñ borom texal na la àdduna, texal na la alaxira. Ndax nag dékku kàddu góor Yàlla yii damay faral di wax naan lu jafe la, ndax ñoom seeni kàddu damay faral di wax naan lu diis la, seeni kàddu day dëgg. Moo tax suñu borom daan ne watawaasa bil haqq watawaasa bis sabri. Kon kàddu googu foofu lay dal, si ab xol lay dal, waaye xol ba muy dal nag ay montagne yoo xam ne ni dëgër lay def, waaye fu mu wàcce fu ne rek da lay leer Yàlla kon defar lay moo ko fa tax a jóg. Moo tax sëñ Abdou Ngom ñu ngi lay sant bu baax, waaye di sant tamit Baye Fall nga xam ne ni mooy Baye Fallu sang Cheikh Souleymane Niang. Kàddu yi mu fi wàcce moom te am na solo. Sëñ Habibou tamit lim fi andi leeral ko tamit am na solo. Di sant tamit sang Cheikh Diomaye, ndax tamit moom biñ xamante ba léegi si ak baax dong lañu xamante ak moom. Moo tax ma wax sang bi ne ko luñ mën di dal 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 ak lu tar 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 na nga def lu tuuti ñu dem rek si cant gi ngir ñu gis sa jëmm ji. Waaye tey kàddu gi ñuy waxee da leen leer na la Yàlla ñun sax mënuñu ko see wuutoo.
Kon ñoo ngi ñaanal ñi fi teew ñëpp suñ borom yokku seen mbir, yëkkati leen te sàmm leen te duy leen ay xéwal ak njariñ, te képp ku fenn di bàkkaar tamit Yàlla na saa borom def bàkkaar bi tàkkali koog yow. Te tamit rafet nañ si jot bu baax a baax. Kon nag sang bi, ndegam nit ñi dañoo bëggoon nga teew si jotaay, sàkku nañ ko sa jëmm ji, donc da ngay sànni ñetti kàddu rek nga sànni ko ngir xol yi am na ñu xam ne tey wax dëgg Yàlla ñoom ñu gis la rek dafa lu muy dundal. Kon buñ la gisee rek sànni si donc ay kàddu la, bu ko defee loolu gën a mën a dundal jotaay bi. Maa ngi jégalu ñëpp di tuub. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waaye benn yonent. Yonent boobu séeréer da koy am, pël da koy am, naar da koy am, olof da koy am.
Ndax lan?
Yàlla su sàkk xeet yi ne maa leen tasaare te def ay xeet ngir ngeen xamante, waaye ki gën a ragal Yàlla yéen moom moo gën fa Yàlla. Ba pare yónni ci arab képp wax baati arab.
Te ñun waxut ak ñun. Kon kenn ku nekk la nga nekk Yàlla na ca fekk wax ak yow. Moo tax Cheikh Moussa yónnee nit ku ñuul la, maam Cheikh danaa yónnee nit ku dëgër la, yónnee nit ku ñuul la. Sëñ Tuubaa ne kulliyati mu'jizatun ta'axxarat wa xayra xayraatin la lay ko doxirat. Kay leen ba nee na waliyu
mooy am karaama,
yonente mooy am Muusa, te moom nee sama lépp moo ci sal mu ñëw.
Ah,
moo tax sëñ Moussa Ka wax ko ne ko bu Tawreet ñëwaatal nga far di Eesa, bu Injiil ñëwaatal nga far di Muusa, te Saboor bi nga lamboo ba far di Daawud, te Qur'aan ba beesal ba far di Mahmud. Kan mooy Mahmud? Moo tax ma ne turu Sëñ Tuubaa nekkul ci téere yi, ku ko jàpp boo demee le perte.
Dugg ko de.
Mi ngi mel sëñ Tayba sëñ dëkk sàngam tuuti mu ne lil Mustafa
nawaytu
maa jaddidu
sunnatoo xaraa wa
Ahmad. Kan mooy Ahmad? Mooy leen Ahmad mooy siro Muhammad, moom nag Ahmad mooy siro.
Moo tax
Cheikh toog ci digg bi man leen bu
wàccee ne Muhammad, bu yéegee ne
Ahmad. Bilaay wallaay wa taalaay bu yëgee ne Ahmad. Moo tax Cheikh Moussa baax mu ne place bu ngeen ma teg ma toog fa ba mu des place Yàlla. Saaba yi ñoo ne waa leen mbaa bu ñoo ko bàkk ne ko nag place Yàlla ba fa lañ ko teg, mu ne waxuma ak yéen, saaba yi laay waxal. Ma ne kan moo fi am place pour Yàlla? Place Yàlla la toog di Muhammad ci place ban la toog? Ci place Yàlla. Moo tax ma leen Muhammad ci boppam moomul Makka, Cheikh Tidiane moomul Faas, Sëñ Tuubaa moomul Tuuba, Alaaji Maalik moomul Tiwaawan, dañ faa nekk di wut Yàlla. Ah kan moo ci moom fenn? Sëñ Tuubaa nee na wa huwal wujuudu lasi xad saanoo xidamun mahal baqaayi wa xayrullaahi lillaahi. Yàlla li rafetal ak nekkam mooy dafay jiitu fépp bi dara moo fi mujj te dara du ko fi mujj lu dul Yàlla nag alali Yàlla ko. Kon boo fi ne moom fii fen nga. Ah, walillaahi maa fi samaawaati wa maa fil ardi wa maa baynahumaa. Kan moo ñëwee wedd Alxuraan? Jaam noppam sax moomu ko, boppam moomu ko. Sëñ Tuubaa nee na Yàlla lakkamal basi sama yére yi ma sol yow la ñee wayu raaxati ak sama bis ma law yi waa ëllëg ji ma yor di bind wala kal bi daal ak daaji wa masar bi ak li may lekk wala li may naan wala ma kalu li may lekk, Yàlla yaa ko moom.
Lu mu dese kon?
Léegi li daf doon wax Yàlla mu jóge ci gaa yi dikk ne sëñ bi. Kon li may wax ne ku lay woon weer ngay xool bu mu rafet doo ko teg bët, li la woon doo ko gis. Kon ku nekk fii bul réeréelu, bul màgg màgg. Cheikh Diomaye woote fi de, Yàllaa fi woote.
Ci kanam Yàlla nag mu tàbbal safara. Ku rëy ci kanam Yàlla boo wuy ji woo wooteem, boo liggéey mu dugal la safara, kenn du ko faj. Kon istajibu lillahi la wax wa li rasuli iza daakum lima yuhyikum wa'lamu anna laa yuhulu bayna al-mar'i wa qalbihi. Xoolal loolu, wuy ji leen Yàlla ci ab yonenteem, bu ñu leen wooyee ci li leen dundal foofu tamit naa ban dund la Muhammad yor ba mu dundee ba saaba yi ñoo ko doon jox, moom mu woote ci li ñu war a dundal. Kon ba dund la yor, dund nit la yor, yorul dundu jëmm. Xayru taami lil muridi saaliki sikrul ilaahi si
jalaali malik. Sëñ Tuubaa nee na ngeen ci ñam boo xam ne
soobu jëm jàng la ko dundee, moo tudd borom bi buuram. Kon Cheikh Moussa jox ñu dund boo xam ne dee amatu ci, jox ñu leer boo xam ne lépp amatu ci, jox na ci mbóot yoo xam ne yàqu amatu ci, jaamu Yàlla ko amatu bokkaale, texe ko amatu texe ni melam loolu tëqara. Kon kuñ ko jox nan ko jàpp, boo ko ñàkkee yow lay wàññi, du wàññi Yàlla dara. Kuñ ko jox nga ñàkk ko alkuma. Sëñ Tuubaa nee na lii fa ñuy defaroo, ku dem ba yegg fa yàqu, fooy defaroo? Ku feebar hôpital fooy wér? Waaye nee ni fa ñuy fudde nag, saa boo fa demee gis bu dam. Fa ñuy fudde, saa boo fa demee gis bu dam. Fudde, saa boo fa demee gis bu dam. Waaw, moo tax ku bañ a dem mu neex doo juble. Moo tax Cheikh Diomaye, billaahi, soññeel, waxal dëgg gi. Kum neex gëm, kum neex weddi, am nga Yàlla, ku la ñàkk yow alko. Looluy dëgg. Kon gisoo ko, damay bañ a xaabaabal, waaye xoolal li gaa yi def rek, jox sama baay yi ñu waxtaan ba pare jox ma kàddu. Cheikh Abdoulaye Ngom waxtaan ba noppi, ma am sala mooy ñi nga xaye fii Yàlla bu la yéegee ma wax ba noppi, sëñ Diomaye Sarr waxtaan, Cheikh Habib
Cissé mi nga xaye suñu kilifa
doon na jox Baye Serigne Ndiaye. Dañ maa yéene kowe rek, Yàlla ngeen kowe. Sëñ Diomaye Sarr mii suñ collègue gi am na 20 at boobu ak léegi soppi ko. Maa Baye Wali Diouf ñoo dem yendu ji kër. Keroog laa ko xam, suppeeku wut, arrière wut, delluwut ginnaaw. Ni mel rek la mel, amul suppi ko. Royukaay la de, ku ko roy di nga jàll. Sëñ Diomaye Sarr mi ku ko roy di nga jàll. Cheikh Abdoulaye Sarr xam ko moo doon góori góor yi. Gars yi sax dawuñ ko jox rajo ci tànk ba moom dégg bi dafa weex. Waaw waaw. Woo na ma këram ba tey, bu ñu reere ba pare mu ne ma sëriñ waxtaanal. Kon lii ngeen def nii kay moo ko tàmbali woon, bëgg-bëgg may dox ba tey. Kon ñun ñëpp Yàlla nañ fi yàgg, Yàlla nañu wér, Yàlla nañ am jàmm ci biir ak ci biti, Yàlla nañ dee ci lislaam, Yàlla nañ ko dekkal ba ñëpp dund ci barke baatu laa ilaaha illallaah, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin.
Amuñu benn wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba. Yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo di sunu borom, defuñ borom keneen ku dul Yàlla, defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind,